Yaay Ndogay moo leen jur. Relation bi, famille bi, Rouba bul jooy. Mayal ma ko ndox mu naan.
Parce que déjà da nga xam nga àddina, li ci grave mooy da ngay laal des fois point bu sensible. Te lim lay peut-être lim lay fàttali ak li muy yee ci yow mooy bari. Assane dañu bokk ndey ak baay. Fekk muy sama taawu yaay. Mu defal ñu lu ne.
Yéen a bokkoon ndey ak baay.
Ndey ak baay.
Xam nga lii ñu bari xamuñu ko.
Waaw, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Macha Allah.
Parce que nag dafa nekk mag. Mag mu baax.
Ndeysaan.
Mag mu yaru. Mag mu jàpp ñàmburam. En fait moom li ma koy wax toujours, nee naa ko boo amul dara xam ne ñun ñoo tax.
Oh.
Parce que lu mu yor jox ñu. Ñun nañu bëgg rek.
Ndeysaan.
Nañu Ñun nañu bëgg rek.
bëgg rek muy def.
Bu demee liggéey ba ñëw am yenn somme yi sax, nga ne ko kar Assane nangam ak nangam, des fois dama koy dóor nag. Parce que xam naa ne su ma ko dóoree daf may jox.
Ndeysaan.
Ma ne ko Assane, man maa ngi nii toog de, lekkuma dara, dama xiif, aw ma dépense.
Te lu doy waar nga wax, lekkuma koo ko wax mu daw.
Lekkuma koo ko wax, xam nga. Et que mu nekk nit koo xam ne loolu lay def fépp ah. Toujours da ngay ñëw fekk mu yor benn. Nit ñëw soxla ko mu jox ko, nga ne ko mais grand, yow lii kese nga yor? Mu ne la waa Yàlla am na leneen.
Ndeysaan.
Parce que wërsëgam la bu tegu woon sama loxo mu nit di ko jël si. Donc lu ma am dama koy bokk ak nit ñi. Assane balaa mooy ngay gën a jaaxle ci moom sax soirée jot. Mu tëgg ba wàcc. Ñi baali woon ñëpp moo leen joxaat paas.
Macha Allah.
Ñëpp moo leen joxaat paas. Te dalay wóor ne genn wàll gi ñëw, genn wàll gi yëpp daf leen a may entrée ba pare jox leen paas.
Ndeysaan.
Donc mu nekk ay valeurs yoo xam ne moom la daal. Moom la. Xaw ma nag, nee naa ko léeg-léeg damay tiit ne ko est-ce que doo wàlli bu yàq bu làqatu.
Ndeysaan. Assane kenn du ko dégg ci dara.
Déedéet, dal waxam bariwul. Soo ko nee grand nangam am na de, doo fa dem, mu ne la membre ba boo demee ci bërëb sàngam. Toj fa kaas looy wax.
Ndeysaan.
Su foo ko woowul ñëwul.
Dëgg la.
Loo ko boolewul bokk ci. Dañul kumpa sobul, am na yar. Am na teggin, bëgg na ay rakam.
Ndeysaan.
Jël yaayam nag teg ko fu mu tegul kenn. Parce que moom toujours danaan lu wax mu ne yaayam, des fois ma ne ko léegi nag xam nga lan la. Album bii di ñëw bu ci way yaay, maa la ko ñaan.
Bii paa moom bu ko ci boole.
Waaw, ma ne ko s'il te plaît dimbali ñu rek nga def leneen, nga tëb ko bii yoon sax boog ba beneen yoon. Tellement que tout le temps day am inspiration pour way yaayam.
Ndeysaan, cofeel gi.
Cofeel gi, ndax fi yaayam toll ci moom la. Ah, fi yaayam toll ci moom la te muy góor teg ci. Donc léeg-léeg nga fekk ñu toog sax nga defee ne suñu rakk la.
Dëgg la. Am ñi naan Cousin.
Ndax oyof gi. Waaw.
Ñi naan mbokk.
Ndax oyof gi. Ndax moom loo ko wax d'accord na. Bëre boo ñëwoon fekk ñu toog da nga naan c'est pas vrai, moom mooy commencé bëre bi.
Ndeysaan.
Su ko defee ma ne ko man sama yaram neexul. Dimbali ma rek bul ma dóor. Tellement que loolu la xam. Léeg-léeg mu def invité ñëpp ñu ñëw toog añ, yendu, waxtaan, xelam dal. Mu way fii, sama yaay awu fële. Affaire bi neex.
Ndeysaan.
Après ñu jug dem. Ambiance lañu xam daal. Kaf lañu xam, ree lañu xam. Bu jaamu Yàlla jotee ñu dem jaamu ji Yàlla. Bu kaf ak ree jotee ñu def ko. Lu waay am jàppale sa moroom.
Dëgg la.
Kenn xamul kii moo am wala kii moo ñàkk.
Walay famille.
Loolu la ñuy dund daal. Vraiment.
Lépp yaay Nogay.
Waaw, vraiment lépp yaay Nogay, ñu koy ñaanal gudd fan bu baax a baax.
Allahumma amiin. En tout cas kàddu yi am na solo. Waajur bu nekk rek noonu lay daal di yaree li nga xamante ni rek moo di njabootam. Dégg ngeen kàddu yi nga xamante ne Rouba daal dina koy wax sur Feeling Dakar TV, mu nekk loo xamante ne rek macha Allah day génn ci xol dem ci xol, waaye ak lu ci mënti am rek mu ngi ci lancé bu baax bi, ba tax na saa su nekk rek dañ ko ciy ñaanal bu baax a baax. Rouba, après Mbégteel, Rouba ci lan la nekkoon?
Après Mbetteel maa ngi woon ci ay projet ah, macha Allah, maa ngi woon ci ay projet. Def naa fi après Mbetteel, defal naa fi plus de cinq projets. Wala six sax si je peux dire. Waaw, donc maa ngi woon ci ay projet, maa ngi liggéey. Xam nga nag man, Yàlla dafa dogal man damay liggéey mais discrètement. Waaw, man damay liggéey mais discrètement. Maa ngi liggéey, maa ngi ci projet yi, maa ngi def samay tournage tranquille. Léeg-léeg nag comme yéen moom.
Dañuy bëgg a xam.
Du ngeen bàyyi kenn ku làqatu. Donc ak lu mënti xew, léeg-léeg ñu woo ma sax may leen non, nekkuma fi de.
Wallaay, te yaa ngi fi.
Te maa ngi fi, maa ngi liggéey. Waaw, man nag maa ni bindoo quoi, man maa ni bindoo. Donc liggéey daal discrètement. Si j'ai des publicités à faire ma def ko. Su ma amee samay tournage ma def ko. Parce que nag xam nga liggéey bi dafa nekk liggéey bu xaw a metti tuuti. Donc boo yoree njaboot, Yàlla dogal nga am borom kër.
Mën nga liggéey sa liggéey, mais discrètement.
Dëgg la.
Waaw, donc man noonu laay dundee. Après tournage, maa ngi sama kër. Su ma jógee sama kër, maa ngi sama bureau. Donc sonn ma yenn kii, aw ma yenn
Tey xooloo ci buzz, xooloo ci visibilité.
Non, j'ai pas besoin de ça.
xooloo ci tey jii nii dama war a def lii tey en retour pour am si lii.
Non. Non, j'ai pas besoin de ça parce que dama, c'est-à-dire que dama ramper. Man dama ramper ci art.
Dëgg la.
Bi ma amee 6 ans ba tey maa ngi ci sur scène.
Macha Allah.
Donc je pense que du foofu laay gisee. Musuma toog ba ne dama war a def lii pour succès bi lii wala laa, non.
Wala yenn série yi.
Non, man dama bëgg même bu dee succès mu nekk lu naturel. Même bu fekkee ne buzz nga ciy ut aussi, mu nekk lu mu ñëw naturellement. Aw ma yenn pression yi que dama war a gën a tëll, dama war a gën a lii, dama war a kii par rapport ak diw nangam. Non. Man li nga ma jox dama koy liggéey, sama pare ñibbi sama kër.
Pare nga ci.
Après nag retour bu ma ci am nag dama naan alhamdulilah.
Nga xam ne loolu la.
Waaw, mais j'ai pas besoin que tout le monde parle de moi, déedéet. Déedéet, soxlawuma loolu.
Ndeysaan.
Parce que nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ñu gën ñun ñëpp. Te amul woon loolu. Donc pourquoi man may chercher loolu? Sonal sama bopp la. Parce que mënu ma ko am.
Ñoo di woo célébrité.
Non, ñoo diw ma ko. Parce que dama ci màndi. En fait man moment bi nit ñi di wut buzz, di wut tur, boo fekk na man ma màndi ba pare.
Boobu yaa ngi
Xam nga li
Jamonoy mbetteel, maay fàttaliku maay gën a nekk xale. Ñuy daw di seetaani RTS.
Donc waaw, donc fekk na ma màndi ba pare te mbetteel moo mujj. Koor gi, bu ñu naan koor gi tey, man maa ko fi njëkk a joué. Man la ak Lamarana.
Ndeysaan.
Ñoo njëkk def koor gi Sénégal. Def nañ ko presque 3 ans, 4 ans. Nit ñu commencé di jël koor gi. Donc j'ai pas besoin de ça, wala Yàlla seede na ma. Man daal l'essentiel bi nga man, waaw, man dama casé wu léegi. Man sama problème xam nga lan la? Man naa liggéey, ñu fay ma dem toog sama kër.
Na nga am bii moo ñu sonal ñun jigéen ñi, dañoo bari bëgg-bëgg.
Parce que léeg-léeg da ngay dem ci producteur, mu yaakaar ne xëy na siw bi moo la tax a jóg. Ba des fois dañ day fay ay cachet yoo xam ne doo comprendre.
Waaw, dañ lay sous-estimer.
Merci beaucoup. Pour dire que du ñëpp. Bien vrai que du ñëpp. Te aussi bu ñëpp yemoon rek am ñu gedd seen cër. J'ai pas que l'art seulement. Awma art kese, non. Man am naa yeneen, j'ai autre chose, donc su ma ko amee liggéey ko. Su ma ko amul dem def sama leneen.
Macha Allah, am na solo. Et monsieur, dans tout ça, vie de couple bi, naka la lay encadré, di la jàppale ci li nga xam ne mooy liggéey bi ak xale yi?
Li may wax toujours, sama jëkkër dafa baax.
Ndeysaan.
Dafa baax. Il est exceptionnel.
Macha Allah.
Sama borom kër la. Mais sama xarit la. Ok, sama confident la.
Ngeen am complicité.
Waaye gis nga bu toogee sax, su ma toogee 10 jours, 15 jours de tàgguma ko tournage, mu ne ma: "Yow xanaa xanaa amoo tournage?"
Xanaa liggéey amul.
Ma ne ko: "Doo may jàmm, da nga defe ne man tourné rek laa laay def."
Chaque jour dama war a tourner.
Waaw, wala des fois nit waxaale ak man cachet, jubóowuma ak moom, mu ne ma: "Acca rek, toogal fii rek yow." Ma ne ko: "Noo, jubóowuñu, jubóowuñu, amul solo, man maa ngi feneen, maa ngi diggante Leneen."
Maa ngi ci leneen.
Waa su ko defee ndeysaan dafay waxtaan ak man, delloo si ma, may ma jàmm, may ma jàmm, yaatal ma. Parce que nag xam nga góor, souvent li may wax naan toppatoo bi gën a neex ci sa jabar mooy nga jàmmal ko.
Dëgg la.
Jàmmal na ma, bëgg na ma ba ma xam ne bëgg na ma.
Ndeysaan.
Waaye na xam ne maa ko raw.
Nga ne wa mi ngi lay seetaan.
Donc sama
Bëgg naa lii, waaw, Aïcha.
Sama belle famille, man dama naan maa fi gën belle famille.
Macha Allah.
Parce que awma pression ci ñoom. Tranquille, yaakaaruñu ci man dara, xaaruñu ci man dara lu dul ma toog muñ sëy. Comprendre nga, par rapport ak actuellement Sénégal ni ñuy yoree belle famille. Defe nañ ne yóbbu ay teraanga yu bari yu lay sonal, lépp joxe. Non, man awma pression boobu. Vraiment, su ma mënee def ko, su ma mënul xam ne mënuma ko.
Macha Allah.
Voilà, donc sama jëkkër aussi jàppale ma ci loolu. Sama belle famille, macha Allah, jàppale ma ñoom aussi ci loolu. Des fois sax ñoo may jox. Ah, donc sant Yàlla daal.
Ndeysaan.
Waaw, sant bu baax.
Macha Allah. A tey lan nga mën a defal monsieur loo xamante ne comme li ma la wax, li mu la defal lépp naan mënoo ko ko fay?
Mënuma ko defal lenn loo xam ne daf koy fay. Lu toog muñal ko, sëyal ko, te Yàlla rek tax.
Ndeysaan.
Waaw.
Macha Allah. En tout cas loolu nekk na lu am solo loo xamante ne rek, macha Allah, askanu Sénégal ñëpp ñu ngi koy rafetlu ci couple, ci diggante jëkkër ak jabar, borom kër ak soxnaam. Rawatina nag nga nekk célébrité, ñëpp dañ naan sëyu célébrité du dem, waaye aha kay, am na ñu naan day dem.
Si, day dem, bien sûr. Kaay moo xam nag Mbaa yëg nga ne ñun comédien yi ñoo dàq sëy ci àdduna.
Mbaadu.
Laay lay la laa.
Bu ngeen paree ci écran yi, pare ngeen ci.
Sëyandoowu ñëw kenn.
Nga ne ma.
Maa la wax li.